Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy seetaan yépp ak fu ñu mën a nekk, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee suñ borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di ñaan Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, sun borom gën ko fee yàggal te gën a yokk wéram ba mu àggale yéenam yépp ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal sunu bopp yi, nun taalibe yi. Di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat fii ci seen ñetteelu jotaay ci plateau yi ñu leen jagleel ci weeru koor gi, di ci waxtaane ay tomb yu am solo, ànd ko seen site yi di TH TV, Xidma TV ak Mawaahibu TV. Tey di ñetteelu jotaay bi, ñu fas ci yéene ànd ak borom xam-xam, di kilifa, di sunub sëriñ, di sëriñ Saalihu Mbakke moom sëriñ Hamzatu Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko jéggulu ci jéego yi ak déplacement bi. Waaye fas yéene ànd ak it ci plateau bi sunu mag, di jàngkatub xasida, di murit boo xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi saadix la, muy sëriñ Mara Seck. Ñëpp xam ko ci jàng xasida yi, njàngin wu yéeme te neex te wér. Kon xam naa bala ñoo jox sëriñ bi mu nuyoo, ñu jox sëñ Mara mu ubbil ko ci ak xasida. Su ko defee jox sëriñ bi mu nuyoo, ñu door a tàmbali nag waxtaan wi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يوم عرفة بلسس يسر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا اللعين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم مدبرا. مع توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا. عنه رضيت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض. رد لغير جات الشيطان من طيب الممر والأوطان. فر لغير جهة اللعين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت طنبي. توفيق هاد قاده الإلهام قد أبدى لي ما له بهام. بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وقيبوا. لا يتوجه لنحوي متعب عني محت مكاره وتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت. شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mara.
Ci xasida gu am solo gi nga xam ne yëkkati na ko, ak it njàngin wu wér wi te neex lool, neex a dégg. Kon xam naa ñu présenté mbokk yi tomb bi ñu bëgg waxtaan tey mooy al muridiyatu xaqiqatuha wa dawaabituha, mooy lan mooy ak murid dëgg-dëgg ak yan moo koy composé tax murid gi doon murid gu wér. Loolu la ñu war a waxtaan tey. Kon dañuy jébbal kaddu gi Sëriñ Saalifu Mbàkke mu Sëriñ Xamsatu mu Sëriñ Abdou Lahad, mu nuyoo ak mbokk yi, su ko defee ñu tàmbaleeg moom ci waxtaan, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وخير خدمه وأمته أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax ci weeru kooru tedd wi ñu nekk, di weeru njëggal ak yërmande ak goreel ci sawara. Ñaan suñu Boroom mu jéggal ñu mboolem suñuy bakkaar te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla bi barakati Cheikh al Xadim. Di siyaare ak Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba mbooleem lim naa leen liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggal ko, ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp, bàyyiwuñu kenn, bokk yeeg ñëpp. Suñ bay ni defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jekk, nga jàpp nag sa njàmbur. Kon ñëpp siyaar boobu ñëpp a ngi ci biir. Ñuy nuyu ñuñ bokkal jotaay bi ak ñi nga xam ni ñoo jàkkaarloog ñun ci ay télévision, fas yéene partagé lu baax ngir ñëpp mën cee jariñu. Te day lu am solo ci jamono fii jamono toll, ndax bari na yu mel nii yoo xam ni nit ñi sos nañ ko te dara warulu ko lu dul wut alal. Te wut at wut katub alal nag, lépp loo xam ni mën na ko ko may rek, du xool ba xam baax na, du xool ba xam bon na. Te yéen, wax dëgg Yàlla, ku leen di topp di leen bàyyi xel dana gis bàyyi gu ngeen bàyyi xel Serigne Touba akum njàngaleem, moo xam ñi nga xam ni ñi ngi ci xarala gi la ak ñi nga xam ni ñoo toog, ku ci mel ni Serigne Mbaye Thiam mii ñu bokkal plateau bi, muy boroom xam-xam. Maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax, di ko bëgg lu baax. Di nuyu it Serigne Mara Seck Murid Sadex, ni mu ko waxe, di taalibeb Cheikh Abdoul Ahad. Ñu am mbégte lool ci bokk giñ ànd ak moom jotaay bii. Di nuyu itam ki nga xam ni moom lañ fekk ci kër gi, di Serigne Abdoul Ahad Ndiaye, di ko ziyaare bu baax a baax. Su ma jëlee nuyoo bi nag teg ko ci loxol sëñ Mourtala Gaye, dina ko àggale ci mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. Kon ñu taxawlu foofu, incha Allahu taala, ba kaddu gi agsiwaat.
Jërëjëf Sëriñ Saalifu Mbàkke, jërëjëf ci nuyoo bu matale bu am solo boobu, waaye jërëjëf itam ci tanbiih gi nga def ci ahamiya liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee. Kon xam naa sëriñ bi, tomb bi ñu bëgg a waxtaan tey mooy ni ma ko junjee léegi, almuridiyatu xaqiqatuha wa dawaabituha, mooy lan mooy ak murid dëgg-dëgg. Xam naa kon laaj bi ñuy njëkk a laaj rek mooy baatu murid, ndax dañu faral di wax ak murid, di wax diw sàngam murid la, buñ ne loo doon ñu ne nang diw sàngam ab murid la. Ñu bëggoon a xam jëmmi baatu murid, ndax baatu arab la wala baatu wolof la, lu mu ci doon it lu muy tekki. Buñ noppee doog a ñëw nag ci cëslaay yi nga xam ne moo fonde murid googu.
Al muridu, baat bi yaakaar naa tas na ba ñëpp jot ci, waaye danga laaj laaj bu am solo, ndax bari na ñoo xam ni ñu ngi koy dégg waaye xamuñ jublu ga, xamuñ lu muy firi. Waaye ci njëlbeen mi ngi bàyyi ko ci baatu iraada. Mi ngi baat bi mi ngi tëggoo afxala, koy tëgg masdar mi li faala al fiaalu wal mufaala li afxala al ifaalu la mujaadala. Su fekkee dafa nekk i'tilaal, dafa ragg, Boobaa loolu moo ko yóbbu ci iraada, mooy afxala. Su boobaa araada mooy ku bëgg dara, al murid mooy ismu faa'il mi. Su ko defee al murid, soo dikkee ci baatub arab bi, mooy koo xam ni ci firi mi mooy koo xam ni dafa namm dara. Baat bi nag ci tarixatul muridiya, yoon wi nga xam ni moom la Serigne Touba tànn def ko muy yoonu tarbiya, mooy manhaju Sayxul Xadim allasi saara wa rabba atbaahu, maanaam yoon wi nga xam ne Serigne Touba moom la xàll da ca dox di ci yar ay taalibeem. Loolu mooy yeesalaat sunnatul muridiya. Bu ko defee ñim àndal dafa am luñ bëgg, lañ bëgg nag mooy jëm Yàlla. Waaw, koo xam ne da ngay ànd ak Sëñ Tuubaa, doo ànd ak moom ci soro, dafa am lu la tax a jóg. La la tax a jóg nag mooy wut Yàlla, du wut sax àjjana, ndax àjjana lu yomb la. Boo jaamu Yàlla, julli, woor, def yu sew sewaan rek, njëggalu Yàlla dafa yaatu. Waaye moo tax nit Yàlla yi ñoom bëggoon nañ lu kawe loolu. Moo tax baatub allasiina yuriduna wajhallah, waaw, al iradatu, al muridu mooy koo xam ne am na benn bëgg-bëgg bu nekk ci yow. Bëgg boobee nag, bëgg-bëgg boobee mooy Yàlla suñ borom. Waaw, waaye nag ñi nekk ci tarixatu yeneen turux yi, saataliya, xaadiriya, ñoom ñëpp ay murid lañ leen wooye. Waaye nag sëriñ bi, bi mu awee ci aw yoonam bay dox, ci lañ leen tàmbalee wooye ay murid, ndax gis nañ seen pas-pas, ñu xam ne ñu bëgg Yàllaa ngi nii, ñu wooyee leen ay murid. Bu ko defee loolu moo andi baatub al muridiya foofu la, waaw.
Na naññi dikk na ci kon ci ni mu ko leerale, ci la ñuy déggee ne baat bi kon baatu arab la, ndax ñëw na ci sarf bi ba ñëw ci masdar meeg ni ñu ko tegee ci yenn seex yi mu am. Am na danga naan araada yuridu iradatan fa huwa muridun. Kon murid, baat bi baatub arab la, baat bu fi yàgg la. Li muy tekki it mooy ku bëgg dara, ni nga ko waxee. Ginnaaw ku bëgg dara lay tekki nag, kon day mel ne kon ñëpp ay murid lañu. Waaye nag buñ ko indee ci istilaax bii ñuy wax, mu nga mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi, mooy li nga wax léegi, nga xam ne xëy na du bëgg àjjana rek, waaye bëgg ngërëmul Yàlla la gën a kawe, waaw, ak bëgg bu ëllëgee nga mën a xettali ñeneen. Loolu mooy dëgg-dëggi ak murid. Jërëjëf Serigne Saliou ci leeral googu. Ginnaaw nag kon loolu mooy al murid. Kon du ñàkk yoon wi nga xam ne moom Sëñ Tuubaa sos te ko tuddee al muridiyya, du ñàkk ay mabaadi, mooy ay principe yoo xam ne ci la yoon wi tegu nag, yoo xam ne képp ku bokk ci yoon war nga koo xam, képp ku ci bëgg a bokkit war nga koo xam ba mën caa jaar.
Waaw, maanaam ginnaaw bi ñu ñëwee ci baat bi ba noppi, bu dee jëmmi Sëriñ Tuubaa, baatub murid ba tey, taalibe mooy murid ba tey, mooy ku bëgg dara. Mooy bu fekkoon ni lu ñuy, maanaam luñ mën a taarif la, du luñ mën a taarif, maanaam du luñ mën a xamle. Ndax bu fekkoon ni lu ñuy xamle la, jëmmi Sëriñ Tuubaa moo koy xamle. Ndax Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ni koo xam ni ba nga ko jëppagul tuddoo murid, ba nga ko jàppee nga tudd murid, te boo ko bàyyee dootoo tuddati murid. Waaw, kon tur wu ne jëmm la. Waaw, kon buñ naan murid, Sëriñ Tuubaa moo tax. Waaye yoon wi nga xam ne moom la xàlloon moom Sëriñ Tuubaa, daa ci awale ay ñoñam bañ leen di wooye ay murid. Ba it moom itam képp koo xam ni bëgg nga dara mu lay wooye am murid, daana ca laaf as saadiq. Yoon wii la, mooy lii may bëgg a wax, mooy dafa ñëw ci jamono joo xam ni fekk na mu lëndëm, société islam ñàkk ay gaay yoo xam ni danañ ko xettali. Islam mel ni ab jirim, mooy ni ko sëñ Moussa ko waxee, l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa nga ki foore faf di jaanillaahi. Maanaam ñëpp a tumuranke, ñëpp a jaaxle. Sëñ Tuubaa nag ci situation boobu la ñëwee, fekk nit ñi ci lëndëm gu méttee méttee métti, ñëpp daw wuti àddina ak politique, jaxasoog buur yi, jaxasoog baadoolo yi. Koo xam ne kilifa diine yi lañ lay woo it, la nga jàppee diine mooy saa soo xamee ni mokkal nga alxuraan rek, jàpp nga ni lépp daje na ci yow. Wax nañ ko jamono yi fii ñëw, am kaang day ñëw Ci ab dëkk di fa bëgg soxna, bu àggee dañ koy génnal soxna sa gën a rafet, mu jël lex ba teg ca pooj ba njegenu di tari alxuraan. Jàppoon nañ ni loolu mooy diine, du mbon, waaye loolu lañ jàppoon. Bu ko defee Sëriñ Tuubaa foofu la ñëwee, daal di leeral ni, daal di leeral ndaw ñi, tanabbahoo yaa ayyuha shubbaanu xaadakumoo ilal huda dayaan. Na ngeen yeewu yéen ndaw ñi, yàlla na leen Yàlla wommat jëme ci njub. Daal di wax ni fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla hin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyil xunafa. Na ngeen xam ne day sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam day rapp na, dee na, jóge na fi. Day mel ni ab gent, mooy foo xam ne ay nit dañ faa dëkkoon, toxal seeni bagage, seeni kër màbb, dara nekkatu fa. Loolee nag nee na istarku iqtifaai asaari salaf li bidahin qad suyinat baynal xulaf. Waaw, nee na biddaa yu metti yi mooy yema waxoon léegi, tax na ba xeeñtu sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam amatu fi, mooy jële nañ ko fi. Loolu nag, hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba sawil huda wa nuuri wal ijaba. Kon mboolem loo xam ni nit ñu baax ñi bàyyi woon nañ ko fi rek, nee na raaf na, jeex na, ngir ak réer ak ñàkk a xam gu nit ñi ñàkk a xam. Kon ak jeexlu moo leen ko yóbbee, du ak mbon. Loolu nag Sëñ Tuubaa bi mu ko leeralee nit ñi ba mu leer, su boobaa ci ngay mën a xamee ni am na lu war a sosuwaat, lu yees loo xam ni moom la war a andi. Su ko defee foofee li nga ma laaj mooy mabaadi ul muridiya day mën a agsi ci boobu jamono, maanaam day agsi ngir yeesal. Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Bu ko defee iraadatu ko mooy murid gi Sëriñ Tuubaa sos ko, ci lii la ko sose nag, lii may bëgg a wax, ndax gouverneur bu Ndar laajoon na ko ko, mu tontu woon ko ci tontu yu yaatu. Jukki naa ci tuuti, nga xam ne sëriñ bi moo ko waxal boppam. Bi mu koy tontu, da ko wax ni al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Mooy al imaan, xam nga imaan ay façon yu bari la. Boo demee ca chia ya, am na nu ñuy gëmee Yàlla. Boo demee ca wahabi yi, maa ngi astaghfirullah, maa ngi jéglu, boo demee ca muxtazili ya, am na nu ñuy gëmee Yàlla. Waaye nag mu ni al imaanu bi tawxid, moom Sëñ Tuubaa loolu la wax, mooy nga gëm Yàlla, wéetal ko. Te bi mu ko waxee ba noppi it yemu ca, dafa bind ay téere, ab téere boo xam ni kuy ndaw mën nga caa tàmbalee, lu mel ni Tazawudu Sixaar. Fii jamono toll, képp koo xam ne taalibe sëriñ bi nga, moo tax la nga war a njëkk a def, bu dee ab taalibe nga, bu dee da ngaa bëgg a dugg ci murit gi, bëgg a doonu murit, mooy da ngaa war a jéem a gëm al imaanu bi tawhid, mooy da ngaa war a gëm Yàlla, moom moo jiitu ci lépp. Maanaam ak ab murit, balaa nga doonub taalibe, la ci jiitu mooy gëm Yàlla, mooy caabi ji nga xam ne moo lay dugal ci porte bi. Loolu it Sëñ Tuubaa yemu ca, ndax ñor na ko ñor goo xam ni da caa taalif Tazawudu Sixaar, mu indi ca ay bunt boo xam ne ginnaaw ba mu la yeewee ni la yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa ila axirihi, ñëw andil la ci bunt ni ñu war a gëmee: imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu wa huwa qadimun ma lahu bidaaya wa sho baqain ma lahu nihaaya wa sho xilaafin lil bariyati maa wa sho xilan bi nafsi li jamaa. Andil la ya nga war a gëm ci Yàlla, faram fàcceel la melo ya, andil la yonente ya yëpp nañ ko war a gëmee, andil la téere ya nañ ko war a gëmee, andil la bis penc, andil la dogal ba, la ca neex ak la ca naqari, andil la ko ci ay buntu yoo xam ne loo gàtt-gàtt xam-xam, boo jàngee tuuti rek da nga ko dégg ci lang wu yomb. Ba mu noppee jàllaat ci beneen pàcc. Kon loolu moo ci jiitu, al imaanu bi tawhid. Waaw, kon ba imaan ba mu jàllee, mu ni al fiqh wa al fiqh. Fiqh, xam nga nit ki boo gëmee Yàlla, am na yeneen lu Yàlla sant, maanaam am na lu Yàlla gàll ci saw loos. Loolee benn la ci ponki lislaam yi. Loolu nag mënta ñàkk ci ab jullit. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon bu imaan jàllee, islaam. Lislaam nag Sëñ Tuubaa indi na ko moom itam, jàngale ko ci njàngale mu leer.
Andil na la natt asaka, jihaad ba tey ca téere bee. Kon lenn lu nekk mu andi ko ci ab bunt bu leer nañ. Ba mu ñoppee mu andil la ba ca mujj mooy al ihsaan. Bu fekkee ni da ngaa gëm Yàlla, jëf jëfi cër ya am na lu koy rafetal, mooy nga jëf te Yàlla rek tax. Loolee nga jëf te Yàlla tax nag, moom la ñuy woowe al ihsaan, mooy ay teggiin. Am na ñu koy wooye sax ak taalibe. Kon ñett yooyu ci la Sëñ Tuubaa fondé tarix, maanaam aw yoonam. Bu ko defee bépp taalibe boo xam ne yaa ngi doon taalibe Sëñ Tuubaa, war ngaa góorgóorlu ci ñett yi, nga xam leen, xam gëm xaq, leeral sa pas-pas ba noppi, la ngay jëfee nga xam ko, nga jëf ko te Yàlla tax, ndax yomb na lool. Bu fekkee ni itam ñi nga xam ne dégguñu arab, am na ñoo xam ne def nañ ay téere lu mel ni téereb Sëriñ Suhaybu bi, indi na ca nañ war a gëmee Yàlla, nañ war a jaamoo Yàlla. Bu guddee ci yow itam am na buñ naan xam say farata. Yooyu yëpp bu fekkee sonal na la, ñoom sëñ Mbay Caam mii ak ñeneen ak ñeneen def nañ ay groupe yi WhatsApp yoo xam ne dañ cay jàngale sa diine. Te li wér te wóor mooy langue wolof yii nga xam ne moom lañ namp te leeral nañ ci diine ba mu leer nañ ci téere Sëñ Tuubaa yi. Képp ku bëgg xam sa diine, boo ci jubloo 6 weer, 6 mois, ñett yi Sëñ Tuubaa tëggee tarixaam bi, yoonam bi, mën nga koo xam ci lu wér, ba xam ko ba kan nekk ca ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jullee nga julli, kenn du ràññale baatin nag mbirum Yàlla la. Kon képp koo xam ni ab taalibe nga, war ngaa jéem a xam loolu, te lu jàppandi la, lu yomb la, ndax ni ngay fexee ba xam yow commerçant bi lii ñaata lay jar ca marché ba, weer wi lay dugg, kañ lay dugg, nangam ak nangam, kenn ku nekk yow ki yor entreprise, ni ngay sonnee ci sa àdduna ba xam ko, boo sonnee ci sa diine, suñ borom mën na laa dimbali ci loolu. Kon taalibe bi Sëñ Tuubaa ci loolu la war a sax, loolu la war a bàyyi xel. Loolu mooy première tomb.
Kàlla tubaarkàlla, alhamdulilah, macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Yaakaar naa tomb bi am na solo lool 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 ci faram fàcce gi. Xam naa xëy na taaleexu lépp du mën a leer nañ itam, waaye dégg nañ ci ne Sëñ Tuubaa lim jàngale mooy du caagi ne maanaam ak taalibe day tege nee, diine tege nee, ndax nit ki mënut a doon ab jullit, maanaam mënut a doon ab taalibe te doonut ab jullit ba noppi. Kon da ngay doon ab jullit ba noppi door doon ab taalibe. Waaye li nga mujjee wax muy soññee gi nga soññee ci ne ab murit daa war a jàng ay daa jàng am xam-xam, xam li Yàlla farataal ci moom, rawatina mabaadi yi nga teg nii. Sama xel day dem ci lettre boo xam ne dama ko mas a gis Sëñ Tuubaa bind ko, di ci soññee ci sàkku xam-xam. Def naa ba njubu ne ca wax ne: li taalamu ayyuhal muridun am annani amartukum bi taallumi, fa man qabila fal yaqbal wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsa. Daa cee teg ne: walladi amartukum bi taallumihi huwa ma yusaxihu al aqaida sunniya wal amal sunniya. Tekkee nag lu am solo mooy: fa man lam yaalam shay'an minha wa lam yasal anha walaw bil ajamiya wa mada kama sha, fa in laqiya rabbahu xasira indahu, wal iyaasu billahi taala. Mooy digal naa murid yëpp ñu sàkku ci xam-xam. Ku dégg sama dénkaan bi te jëfe ko, sa jaan wàcc na, sama jaan wàcc na. Ku ko dégg ba noppi def leneen nag, lu la ca fekk bu yedd kenn ku may sa bopp. Daan na waaye la ma leen digal nag ngeen sàkku ci xam-xam mooy li nga doon wax léegi, mooy lay wéral seeni pas-pas ak lay wéral seen jëfi sunna, te mooy jaamu Yàlla yi. Daan yooyu kat koo xam ne xamu ci dara te demul ca ko ko xam mu xamal ko ko, donte ci làkk wi mu dégg nga xam ne danaan ko dama ne mu ne xaa. Loolu lu am solo la, mooy li nga leer léegi ci ne du caagi ne ci arab rek lañ mën a jànge. Li am solo mooy xam-xam, jëmmi aw làkk ak xam-xam bokkuñu. Waaw, kon man na sa jàng ci làkk bu mën a doon. Moo tax sëñ bi ne donte ci làkk wi mu dégg nga xam ne dañ naan ko dama ne mu ne xaa, ñu jàngal ko ba mu xam, xanaa muy doxee na ko soob, bis ba taseeg borom dana rëccu. Kon Sëñ Tuubaa wàccoon ak ñëpp. Waaye nga leeral itam ne sëriñ bi bi mu ñëwee dafa li ñu naan médecin bala moo faj, ndax dafa ñëw fekk jamono ji tawat. Wax nga ci way Sëñ Musaa Ka wi léegi, lislaam di jooy yi kat ba génn gàddaay ci sow fépp mel na làmbaay. Kon da fekk lislaam ta maanaam jamono ji tawat, mu war koo faj. Ab médecin nag balaa faj day jëkk def consultation. Bi mu consulter l'islam wala consulter jamono ji bokk, dafa gis ne bokk na ci li man tawat ji ko dal muy réer ak ñàkkub yar. Loolu mooy bayit yooyu nga wax: hada wa innama alayhi almuqtafa li kasratil jahli ala nnaas ixtafa wa tabi'ataha siratu sahaba zawil huda wan nuuri bil ijaba, ba bayit wa jeex.
Li nga wax ci jàng alxuraan ak mokkal ko ak jàng xam-xam, loolu daana am. Waaye nag tarbiya muy yoon wi Sëñ Tuubaa sos, ci moom lañ ko njëkk a gisee. Moo tax muy lu ama am solo loo xam ne dana baax lool ki ciy sóobu mu xam mabaadi yi, te mooy al imaanu bi tawxid ji nga wax, al islaamu bil fiqhi, al ihsaanu bi tasawuf. Yaakaar naa loolu am na bayit fi muy waxe ne ida btada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna. Yenn saa boolee ñett yooyu rek dana mucc ci fitna. Jërëjëf Sëriñ Saalix ci leeral yu am solo yooyu. Kon ginnaaw nag ci mabaadi yi la sëñ bi fondé yoon wi, xëy na du ñàkk nag ay charte yoo xam ne ki bëgg a sóobu ci yoon wi, bëgg a doonu murit, bëgg a doon taalibe bi Sëñ Tuubaa, du ñàkk ay charte yoo xam ne faaw dana ko matal doog a mën doon taalibe sëñ ci loolu lañ ñëw door a jox Sëriñ Mara.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbaye Thiam ci leeralaat yooyu nga dolli, ñi nga njàmbaas ci wax ji. Noonu ma ko waxee, sëriñ bi loolu moo jiitu ba noppi. Bu ko defee kooku la soxla nag, maanaam kooku nga xam ni am na iman, islam, ihsaan, kooku la soxla nag. Waaw, loolu day nekk ci yow ba nag mu doog laa soxla. Waaw, aju gi doog a mën a nekk. Waaw, ndax bu ci manqué rek mën a goo dugg ci biir néeg bi. Waaw, kon sëñ bi néeg bi mu nekk, ñett yooyu day daje ci yow ci lim bind, nga doog a mën a ñëw nag. Bu agsee mu wax la nag man ni ñuy àndeek man. Waaw, kon yooyu boo ko amee ba noppi ba ñëw ba dugg ci biir néeg bi, lii la lay wax. Danaan la man day ñeent yi faaw nga, ñeent yi ci ngay àndeek man. Ndax xam nga moom dafa waxoon ni ubayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, baayaxtu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara sil lawxi wal qalami, mooy xasida ak sëñ Mara gi. Waaw, dafa waxoon ni man de damaa jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci fas yéene koo liggéeyal. Loolu lu yomb la, mooy jaayante képp. Waaye lam ca teg wa asalullah al wafa, maa ngi ñaan jaayante gii ma jaayanteeg moom ma matal ko. Ndax bari na ñoo xam ni dañuy dugg, waaye bu ñu demee ba ci biir lañ waxoon ci njëlbeen dañuy arrièreaat, dañuy deltu ginnaaw. Sëñ Abdou Lahad nee na engagé wu, kuy ànd ak Sëñ Tuubaa da ngay engagé wu. Engagé mooy dugg ci loo xam ni doo ca génnaat. Loolu moo waral Sëñ Tuubaa ba mu waxee loolu daan ni wa asalullah al wafa. Kon képp koo xam ni bëgg ngaa ànd ak sëriñ bi ni mu àndee woon ak yonante bi rek nga war a fas yéene ànd ak moom. Mooy Sëriñ Tuubaa mosoo gis mukk mu mooy ndigal benn yoon diirub lim fi nekk. Gouverneur général seere na ko, tubaab yi mu àndaloon ak ñoom seere nañ ko, mag ñi jamononte ak moom seere nañ ko. Musuñoo gis mu juuyoog sunna, musuñoo gis mu juuyoog ndigalul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ndax saa yoo xamee ni rek darape nga, mooy bàyyi nga lam digle, la Yàlla digle, la yonent bi indi, bàyyi nga ko, wala nga ñàkk a def lam santaane rek, su boobaa da ngay génn ak topp. Ndax al xukmu yaduuru ma al illa wujudan wa adama. Maanaam xukk bu fekkee ni Yàlla dani boo defee lii, yéenay nekk xeet wi gën. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Maanaam saa yu neppee digle lu baax, bàyyi tere lu bon rek, su boobaa xukma bi day nekk marfu, maanaam dañ koy dégager. Kon xayre bi, waaw kay. Kon sëriñ bi nga xam ni day digle lu baax di tere lu bon, noonu la war a mel. Bu ko defee yow taalib bi nga xam ni yaa ngi nekk ci sëñ bi, sëñ bi ñeent yi la lay wax. Mooy li mu waxoon ni sifaatu saadiqal murid bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat ila axirihi. Kon bëgg gi ngay bëgg sëriñ bi day dëggu ci yow, mooy da ngay dëggal. Lu jafe la, ndax bari na ñoo xam ni ñi ngi woote ak bëgg Sëñ Tuubaa, waaye tey jii buñ leen tegaloon alal, maanaam jaral na leen ñu jaay seen taalibe. Ndax Sëñ Tuubaa da ngaa war a seey ci moom alfanaaw.
Sëñ Bay Jaxate da koy wax, ñoom ñoo xamoon sëriñ bi, dadaa wax ni murit dëgg seeyal ci sab sang yow, ndegam bëgg nga sab sang xëy xëy fab la naan. La suukar fasoo kay la ndox may fasoo, la suukar fasoo waxtu wuy am ñu naan. Na ngay dëre niw doj diggew sab sëriñ. Wax na sax ni ku seeyul da diw doj, te nit nag du dof ba jub jàpp aw doj di yëngal di naan. Ku seeyul ba jee takk sag caf ka des, ku sag caf ka des tuuti doo neex a naan. Waaw, ku seeyul ba jee takk sag caf ka des, ku seeyul ba jee takk sag caf ka des, ku sag caf ka des tuuti doo neex a naan. Waaw, ndegam bëgg nga sab sang seeyal bu jee ba jee mu am la nga am ko, mu naanin nga naan. Waaw, loolu day loo xam ni ci jamono jii dafa xaw a jafe. Moo tax sëñ bi moom la jiital, as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat. Mooy fu mu ne def leen rek ngeen gaaw def. Fa Sëñ Muntaxa dene daaneelee kàddoom rek, moo xam day laaj ca Touba ci kanam wala ci université ba, wala dane baleen nangam wala dane nangam rek, bàyyi leen loola, ngir moom lañ fi xoole sëriñ bi. Waaw, bu ñuy wax ci jamono ji, kenn ku ne sëb sëriñ ngay jàppe muy sëriñ bi, muy sëb Sëñ Tuubaa. Mooy lu lépp lu mu la digal rek fa saasa rek defal, lu mu la tere bàyyil. Ndax sëñ bi nee na ab sëriñ dëgg-dëgg du digle bakkan, du la tere ci bakkanam. Lépp lu mu la digal rek ndigalul Yàlla, lépp lu mu la tere it day fekk la Yàlla tere mu tere ko. Mu safaa. Waaw, maanaam ab sëriñ du juyoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag Sëñ Abdou Lahad dañu woon ab sëriñ benn la, muy Sëriñ Tuubaa. Waaw, képp koo fi gis rek, Sëñ Abdou Lahad nee na bu bërëngoo rek day dellu ci Sëñ Tuubaa. Kon benn sëriñ moo fi am, muy Sëñ Tuubaa. Keneen ku ngeen fi gis rek dañ koo doxale suñ digg ak Sëriñ Tuubaa. Waaw, dañ koo doxale suñ digg ak Sëriñ Tuubaa, waaye benn sëriñ moo am, muy taalibe yi, muy Sëriñ Tuubaa. Soo yëkkatee addiyee jox ko, joxoo ko Sëriñ Tuubaa nga ko jox. Waaw, day mel ni boo demee ci banque bee nga yëkkati 500 000 dénkaane, ñu bind reçu jox la. Waaja moom bis bu ko lekkee, waa banque bi danañ ko audit te danañ ko dàq te dana am problème. Waaw, moo tax yow lépp luñ la digal ngir Sëñ Tuubaa, defal ngir Sëñ Tuubaa. Lépp luñ la tere ngir sëriñ bi, ngir moo dox suñu digg ak suñu borom. Kon ndigal moom fu mu rote rek, ab taalibe waratuta am ak tànn. Fal xayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Bokk na ci it bañ a diŋet, bañ a diŋet sab sëriñ. Mooy lu sëriñ bi wax nga ni sëriñ bi bu defee woon nii, wala sëriñ bi kat nii la waroon a xalaate. Bari na ñoo xam ni maanaam seen njariñ day nekk ci dara, sëriñ ba tere ko, ñu bëgg a daganal loola wala bëgg a indil xalaat sëñ bi. Waaw, ngir lan? Seen intérêt bopp. Ci jamono jii dañ koy gis. Waaw kay, waaw, sa bakkan sax lu mu ko bañ bañ, fexeel ba lim la digal nga def ko. Waaw, lim la digal nga def ko. Waaw, ndax ab ku nekkoon ca Assemblée nationale, nekkal fa réew mi, ña fa nekk di ay député, ku ci Sëñ Muntaxa woo ni la tekkil sa ndomba tànk tey ji, yaakaar naa da nga koy tekki. Maanaam loolu lañ xam ne ak teel kum fa woon ni la tekk, ndax sa intérêt ma nga ca, waaye teewut kum ni la woon tekkil sa ndomba tànk, da nga koy dindi. Waaw, loolu tawfeex jooju la Yàlla defal Sëñ Tuubaa, taalibey Sëñ Tuubaa yi. Kon ak xusnu zann mooy rafet njort ci sab sëriñ, mooy lépp lu sëriñ bi def na nga ca rafet njort. Te àdduna it loolu rek ko yor, ndax nit ki saa soo xeebee li nga yor ba mu jaral la sa intérêt bopp tax, wala nga ñaaw njort ca la nga yor, maanaam su boobaa laneen loo mën a fekkit mënoo jàppaat lu ëpp Sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ bi kenn mënta am lu ko ëpp. Mën ngaa wër fu ne wiir wiiral, waaye wiir wiir jaari ndaari, boo foo mën a demaat da nga xam ne Sëñ Tuubaa rek a fi nekk. Waaw, moo tax yoon wii mu ñu tànnal mooy yoon wa. Kon ñeent yi ñun taalibe yëpp war nañ di sàmmonteeg yooyee ci ñi dox suñu digganteeg sëriñ bi. Waaw, rafet njortu, xam ni sëriñ bi moo fi nekk, lépp lu ñu def ngir mooma. Waaw, lépp lu ñu def jëmmam ji rek tax, ndax ku ko def mu dimbali la. Yombut nag moom, ñeenti sart yi mu wax matal ko yombut, waaye ku góorgóorlu ñu dimbali la. Benn da waaw, moo tax mu jafe. Waaw.
Jërëjëf, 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 macha Allah, jërëjëf Serigne Salif ci leeral yu am solo yi. Yaakaar naa waxtaan wi njëlbeen gi am na solo lool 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 lool. Baat bi nga leeral muy wa asalullahul wafa jooju, ñu bari dañ koy jàng rek di jàll, nga xam ne dañuy jàpp ne mottaliwu bayit la.
Waaye lu am solo la mooy damaa jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye fas yéene nag sàmmanteeg sama kàddu. Ne li gën a jafe jamono ji mooy sàmmanteeg kàddu. Fausse rendez-vous yeeg te yooyu yëpp yonent bi waxoon na ne mandargay nafiq la. Waaye Sëñ Tuubaa dane wa asalullah ba ginnaaw ma jaayante ak yonent bi sallam, damaa fas yéene nag matal kóllëre gi. Nga xam ne dama jaayanteeg moom ba addunay tukki, du ma ci ànd. Yaakaar naa loolu la ñuy nettali ci diggante bi ak Cheikh Ibra Fall bi muy jaayante, ba Cheikh Ibra di ko xamal ne ko ki may wër, bu ma amoon ci moom fii la, fii mooy bàmmeelam, danaa ca góorgóorlu ba def loo xam ne dana ma may li may wut ci moom. Moom it mu xamal ko ne ko yow daa mel noo bokk pas-pas, ndax man de yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi may jaayanteel, boo mu ci moom lu dul suuf si ci la daan dox, asamaan see ko daan tiim, ak fu mu mën a ne ci àddina, danaa jëf ci moom ba am lu may wut. Kon loolu lu ma faaju lu am solo la. Waaye li nga wax itam ne al iman, islam, ihsan, bu nekkee ci yow nga xam ne nit kii moom wóor na ne ab jullit la, ci lay doog a mën a ànd ak Sëñ Tuubaa. Ba ànd ak moom ba noppi nag, ñeenti sart yooyu nga wax yu am solo la. Asidqu fi mahabbati cheikh, mooy bëgg sëriñ bi te muy dëgg ci yow. Wax nga ko léegi, lu am solo la, mooy ñu bari ci sama classe gi dañuy wax dañu bëgg sëriñ bi, waaye boo tegee leneen rek mu daa donte àtte xol yombut, waaye da nga cee mën a jàngate lu bari, da nga ci mën a jàngate lu bari. Ndax defe naa sunu mag sëñ Gana Messere damay dégg mu di ko wax, da nga sab xol nga def ci Sëñ Tuubaa, def ci joueur, def ci sa ndaw, def ci ku ne, loolu mënta ne. Waaw, Sëñ Tuubaa moom xolam yonent bi rek la ci defoon. Waaw, Sëñ Abdou Lahad mi nga doon wax, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ñoom seen xol Sëñ Tuubaa rek a ko feesoon. Defe naa Sëñ Fallu am na fu mu koy wax ci waayam, xubbi lahu dahra yughniniya an xubbi siwaahu. Bëgg gi ma ko bëgg dox na sama digg ak mënumaa bëggati leneen lu dul moom. Waaw, te noonu la Sëñ Tuubaa meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ca topp mooy imtisaalul amr, jëfe ndigal. Fi mu ne damay seetlu ne jëfe ndigal, te bu ñu waxee jëfe ndigal nag, bàyyi tere dañ ko ci déggaale. Donte sëñ bi wax ko, waaye dañ ko ci déggaale, wax nga ko ci sa biir wax. Ndax noonu ko sëñ bi waxee ne ci Jawhar Nafis, maanaam dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar, jëfe tere ak digle. Wa'lam bi anna nahya wal amra jala baynahuma talazumun. Ñoom ñaar dañuy taqaloo. Saa bu ñu la digalee rek tere nañ la, saa bu ñu la teree digal nañ la. Kon digal ak tere ñooy ànd. Waaye ma seetlu jamono ji day mel nit ñi jëfe ndigal yomb, maanaam jàmbaar lañ ci. Buñ ne Touba ca kanam mën nañoo joxe, buñ ne université mën nañoo joxe, waaye bàyyi tere daal moo xaw a jafe lool. Def na loolu sëñ Blaat am na lu mu ci waxoon. Waaw, murid yi moom daal jaaxal nañ ma, ndax ñoom boo leen digalee ñu def, waaye boo leen teree ñu def. Ñoom daal def rek lañ féetewoo. Kon def gi lu mat di bàyyi xel la, mooy fexe bàyyi tere. Bàyyi tere nag daa gën a jafe, daa gën a jafe, ndax day diis ci bakkan. Moo tax mu ne walaw abatu nafsuka, ni mu ko waxee léegi ci Nahju. Kon imtisaalul amr, jëfe ndigal, saa bu ñu la ko digalee ca saasa rek nga xam ne doo am looy def. Naa bu ma jum ma sama gis fa sëñ bi bind ne idi tariqatu maqaduha min taati almalaikati wa hum fi ma baynahum wa bayna rabbihim la yasbiquunahu bil xawl wa hum bi amrihi yaamaluun. Waaw, nee na yoon wi aw doxinam dañ ko jële ci toppi ni malaaka yi toppi seen borom. Te ñoom seen digg ak seen borom, ni ko alxuraan waxe, mooy duñ ko moy ci ndigal, duñ ko jiitu nag, duñ laaj ndigal, duñ dañ naan tekk rek di déglu. Waaye fu ndigal li rote rek, duñ xaar fu mu leen jëmeek fu mu jógeek lu cay mujj, jëfe rek ñoom. Waaw, wa hum bi amrihi yaamaluun, wax na ko fu bari. Kon doxin wu mel noonu, balaa am murid a doon saadix, faw mu doxee ko. Moo tax ba bayit yi nga wax léegi, sifaatu saadixil murid, dafa wax ne xaw fax tiraar, damay bañ ngeen waru. Waru mooy jàpp ne yéen a nga ca te nekku leen ca. Waaw. Kon imtisaalul amr ba ci topp mooy li nga wax i'tiraad, muy diingat. Loolu dama seetlu ne sama classe gi ñu baree bari mucc ñu ci. Ñu bari ci ñun dañuy jàmbat sëñ bi nangam jim def, lu mu ko mën a defee. Sëriñ bi barab sàngam waru fa woon a dem. Grand place yu bari boo demee dañ fekk ñu waxtaane sëriñ si, di waxtaane jëfi sëriñ si, di waxtaane doxinu sëriñ si. Te ñoom ci seen bopp melaguñ nañ war a mel. Waaw, melaguñ war a lañ war a def, defaguñ ko. Waaw, ba noppi di waxtaane loolu, li fekk murid bi bàyyeegu ko, te am na, yaakaar naa fii zahirin wa batinin la wax, bàyyeeg zahir ak batin. Bàyyeeg batin gi, bu ma juumut, damay dégg yéen borom xam ngeen ko firee ne mooy doo ko fas ci sab xol sax. Bàyyi zahir gi nag mooy wax, doo ko wax sa làmmiñ ba di ko jëf ci say cër. Kon i'tiraad gi Mooy dingat gi lu am solo la. Nga teg ci lu am solo mooy xusnu zann, mooy jël sa lépp jébbal sëriñ bi, nga xam ne doo tànnal sa bopp dara, dootoo bëggati sa, doo bëggati dara. Ak bëggam mooy sag bëgg, ak bañam mooy sag bañ, moo lay bëggal léegi, moo lay bañal. Nga wax ne ñeent yii nag bu dajee mooy tax murid bi doon murid saadix. Moom la sëñ bi tënk ci bayit yooyu, moo tax sifaatu saadixil muridi. Kon baatu murid saadix day mel ne sëñ Saliou, ñu bari sama classe dañ leen koy wooyee. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ak xasidaam da ci noonu la ciy bind, daa ne man murid saadix laa, ñu di leen ko wooye ñuy wuyu, te fekk murid saadix di lu jafe lool. Sëñ bi sax léeg-léeg daa nañ ko seede ne diw sàngam murid saadix, mu ne la yaa ko seede, diw sàngam murid saadix, mu ne yaa ko seede. Waaye daana ko seede la ay nit it nag. Mas na maa gis foo xam ne daam benn naar bu ne ko: "Raaytu bintaka Maymuna." Mu ne ko: "Innaha muridatun sadiqa." Gis naa sa doom ji soxna May, mu ne ko moom de murid saadix la. Kon loolu lu am solo la. Xam naa dañuy jiwaat sëñ Mara mu mayaat nu ci xaside yi, ñu door a dellusiwaat ci incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هل جزاء الإحسان للخدام. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. وصلواته على التهام وآله وصحبه القدام. هذا وإني اليوم ذو رضاي وذو محبة لهؤلاء. لذاك قلت طالبا من الكريم جزاءهم بجاه ذي الجاه العظيم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا حبنا، صل على خير الورى محمد وآله مع الصحاب العبد. واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين. واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان واستسلاما وجازهم عني بالغفران وبالكرامات وبالرضوان واجذبهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والضير واغفر لهم كل لغو وذنب وهب لهم معا صلاح القلب وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدهور ولا تؤاخذهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم. وافتح عليهم في العلوم فتحا يزيل عنهم دنسا وقبحا وهب لهم سعادة تدوم. يا بر يا مجيب يا كريم واصرف قلوبهم إلى الطاعات بالعلم والعمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد وحق شهر رمضان الأمجد وحق آله وصحبه جميع وحق كل ذي عبادة مطيع وصليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما. ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا. ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ci njàng mi, yaakaar naa xasida googu mu daaneele tënk na lu bare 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 ci liñ doon waxtaane, muy jazaa'ul ihsaani lil quddaam, nga xam ne sëñ bi mi ngi ko jëmale ci taalibe yi, nga xam ne xidma dafa mënta, dafa xëy na sëñ Sall du ñàkk mu ñëw sax, dafa bokk ci li mënta ñàkk ci ab murit. Sëriñ bi wax ci lu bare bare bari ci li nga xam ne moom la suñu borom war a fayee ñi koy liggéeyal, indee ko ci formum ñaan, waaye ñaanuk sëñ Tuubaa moom damay wax ne la sëñ Demba Kebe waxoon rek, sëñ bi neen dama wuuteeg ñoom fi jiitu woon, ndax ñoom dañuy ñaan seen borom mu di leen may, man nag sama borom damay may ba noppi doog na ma ñaan ma li ma la may. Moo tax ñu sama ñuy wax maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yaqulu haaka xabla maddi yadd. Suñ borom may na ma àjjana, may ma leneen lu dàq àjjana muy ndolleen, moom mi nga xam ne danaan ma am ba noppi ma door a tàllal sama loxo. Jërëjëf Sëriñ Mara. Kon xam naa Sëriñ Saliou dañuy dikkaat nag ci almuridiyya googu ñu doon wax, muy ma taalibe wala doon ab murid, ay cëslaayam ci alxuraan ak sunna. Ndax xëy na wax nga surut yi, muy charte yi tax nit ki doon murid, wax nga itam mabaadi yi, muy principe yi nga xam ne ci la murid di tënkoo. Yooyu yëpp nag buñ ko jàngatee, nuñ koy ballaloo ci biir alxuraan ak sunna, ba mën a gën a dëgëral ne ak taalibe du tege ne diine tege ne, waaye lenn képp la.
Jërëjëf Sëriñ Mbaye Thiam ci leeralaat yooyu. Sëñ Mara, jërëjëf, jàng mi neex na lool, yàlla na ngeen ci daje ngërëmul Sëñ Tuubaa. Xasida moom day loo xam ni mbirum Sëñ Tuubaa dong la, ndax day mel ni boo koy jàng ki ko déggul li muy yëg sax mu gën a raw ki nga xam ni dégg na ko, ndax kooku day nekk di jéem a settantal baat ya ak firi baat ya. Moo tax tubaarkàlla sëñ Mbaye Thiam, ginnaaw ba nga xamee ne leeral nañ ni sëriñ bi fa mu ne, maanaam bu doon compte la, pour nga mën faa ubbi compte, dossier bi ngay rempli mooy al iman wal islam wal ihsan. Bu ko defee mu doog a accepter sa dossier. Ginnaaw ba mu accepter dossier ba pare it, dafa am ay conditions yu mu lay tegal, mooy ñeent yooyu ñu waxoon. Yooyu yëpp nag dafa valable fa mu ko jëlee. Marji am mooy sunna, alkitab wa sunna. Waaw, ndax suñ borom mi sàkk jaam ñi yabal ndaw moo gën a xam jaam ñi. Sagam moo yabal ndaw jox ko ay mu'jiza, xamal ko nit ñi li gën ci ñoom, xamal ko li yées ci ñoom it. Kon kookee moom rek moo di delluwaay. Moo tax Sëriñ Tuubaa léppam ci alxuraan la ko teg ak sunna. Ñu waxe ni banaytu taati bi ittibaahi bi fikri wal xadiisi wal ijmaahi. Attibaax foofu yoon lay firi. Nee na sama yoon wi ci alxuraan ak sunna ak ñi nga xam ni ñoo donn woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, leeral mbiram ginnaawam. Nee na sama lépp foofu laa ko tënk. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadani saraftul kulla wal qalbu xaasiun. Am na feneen fu mu waxee ni Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi sikri max salaati wa bil madhi. Kon Sëñ Tuubaa léppam ci alxuraan la ko teg ak sunna. Génn musu koo génn, musta génn alxuraan, musta génn léppam, ay waxam, ay jëfam, ak yëngoom, ak dalam, lépp dara génn ci alxuraan ak sunna. Moo tax Cheikh Sidiya Baba waxoon na ko, nee na ko: antal murabbi bima rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sarwaaka. Nee na yonent bi, yow rek laa gis ni fu mu tegoon tànkam rek, bu teggee tegaat nga fa. Kon amoo morom. Waaw, kon loolu naari Cheikh Sidiya wali wu mag la woon, moo njëkk a wax ni Sëñ Tuubaa amul morom. Kon Sëñ Tuubaa amul morom ji ñuy wax, am na ñu ko seereeloon te ñooña amoon nañ ay cër ci suñ borom de. Moo tax képp koo xam ni it mënoo seere loolu, xamal ni sëb cër des na ci suñ borom. Waaw, ku baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Waaw, képp koo xam ni am nga ab cër ci Yàlla wala ak wilaaya, xam nga ni man kimtaanuk suñ borom la. Waaw, waxoon na ni man kimtaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi daa bari ay kawteef, bari ay xarbaax, waaw, yoo xam ni ci ak nekkam la ko suñ borom defale. Waaye mu'jiza boo koy def, da ngay xaar bañ soxla ko. Ndax jotaay bii ñu toog, boo jekki-jekki woon def fi ak kimtaan, soxla wuñ ko. Ndax kimtaan gi gën a rëy mooy gëm Yàlla, te am nañ ko, Yàlla defal nañ ko. Kon sëriñ bi, jamono bi mu agsee rek foofu, réew mi dañoo soxla ay kimtaan, ndax dafa lëj te mënoo def lu tax ñu gëm la. Moo tax yonent bi da koo dencoon, moo tax da koo denc ba jamono boobu mu andil ñu Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat, waaw, wa xayru xayratin ladayka duxirat. Yu baax yëpp sagam yaa ko denc, moo tax nga bàyyi ba heure bi nga doog maa génne, ma bokk ci say mu'jizaat. Kon Sëñ Tuubaa ci kimtaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi gën a rëy ci la bokkoon. Am Sëñ Tuubaa, yonent bi moo ne ko del waxe nii, del defe nii. Li muy def du lum làmbatu. Yonent bi moo ne ko del waxe nii, del defe nii. Loolu nag moo waral baatub ximma boobu day daal di ñëw. Su boobaa nag moom képp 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 moom nga mën a indi ci yoon wi, mu am différence bu rëy, distance bu sori ak yeneen tarix turuq yi ci des yëpp yëpp. Ndax baatub himma, baat bi dafa gàtt, waaye boo ko amee, yaa ki ko amut seen distance mën na 1000 kilomètre. Avion sax mënta daw seen diggante. Man nga ni océan Atlantique bi moo dox seen diggante, mënta naaw ba jot la, mënta def nenn ba jot la, dul ni dafa am himma, mooy Pastef. Pastef boobu nag moom la nit ñëpp war a bàyyiwaat xel, moom la murid yi war a bàyyiwaat xel. Ginnaaw ba nga baaxee, jàng alxuraan, jàng xasida, sell, lenn képp képp nga mën a am différence ak ñeneen, rawee ko lu ne, saf Yàlla, saf yonent bi, saf Sëñ Tuubaa, mooy alhimmatu, mooy Pastef. Ndax saxaaba ya day loolu moo nekkoon ca ñoom. Boo xoolee ku ci mel ni Seydina Aliyu, keroog ba ñuy ubbi buntu Xaybar, booba kenn ku nekk ba ñuy ca tataja, kenn ku ne ñëw na, saxaaba bu ne ñëw na, def na lu ne, ñi 300 nit, kenn ku nekk sonn, ñii dang-dangi, kenn mënta ubbi bunt ba. Waaye Seydina Ali ba mu agsee, dañuy may àndu leen sama digganteeg bunt bi. Bi ñu agsee, da koo dóor, bunt bi daanu. Ñu ne ko: yow bi ma xalaata baaba Xaybar, yow noo def ba ubbi fii, ñun 300 nit ñun, te yow kenn nga, nga ñëw ubbi bunt bi? Mu ni: maa xalaatu baaba Xaybar bi quwwatin jasadiya, walakin bi quwwatin ruuxiya. Waaw, bunt bi ubbeewuma ko doole kese, ndax yéen 300 nit ngeen, yéen a ma ëpp doole, waaye Pastef laa ko ubbee. Xaal moo tax mag ñi àndoon ak sëñ bi, nga gis koo xam ni day ñëw fekk ndox muy bax, ay xasida daaneel ko ba mu naan ko. Sëñ Saxid Mbàkke fekk na jël na Jaalibatul Maraaxib, jël na xasida teg ko ca ndox may bax, def na loola. Loolu xaal la, pas-pas moo koy maye, ak bëgg, akuk bëgg. Moo tax ñu daan dox ca siiñi sàkket ya. Sëriñ Tuubaa gaalam yu diis yooyu nga xam ni gaal gu ne rek ñeenti ponkal att nañ ko.
Daana ci juróom-ñaar daana ko yëkkati di ko aj. Diirub li muy nekk ci géej gi, kenn ku ko daan ŋàbbal dara wala nga ko daan defal dara amutoon. Kon himma boobu mooy pëstéef, moom taalibe yi moom la ñu war a yeesalaat. Ndax nit ki bu ko amee dana dox doxin woo xam ne moom ci boppam day jaaxal boppam. Waaw, day jaaxal boppam, danaan man fan laa jaar. Sëñ Abdou Lahad wax na ko, nee na diirub li fi Sëñ Tuubaa ji nekk kenn mësta nelaw. 24 heures sur 24 këru njëriñ nga day leer nañ, ñii ngay buub, ñii di bale, ñii di root, ñii di jàng, ñii di julli, ñii di naafile, ñii di sekkar, kenn ku nekk ak la ngay def. Kon pas-pas boobu nga xam ni himma jooju nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa andi woon ci biir aw yoonam, ci lañ jekki-jekkee murid yi naaw raw ñëpp, dimbali réew mi ba noppi sukkandiku ci seen bopp, amoon xam-xam lool, fexe woon ba lépp loo xam ne nit dana ko soxla, sëñ bi ci boppam defaroon na mag ña bañ am ko. Loolu nag la koy jiital mooy nga fexe ba def himma ci nit ki rek, ndax sëñ bi bàyyi woon na fi ay projet yu bari. Jumaay Njaaréem ji sëñ bi bàyyiwu ko fi, bàyyiwu ko fi, waaye donte tàmbali woon nañ ko, dégg nga, jumaay Tuubaa ji laa bëgg a wax, sëñ bi bàyyiwu ko fi woon ak yeneen ak yeneen. Waaye nag fexe na ba defar nit ñu am himma, ñu am pas-pas, am yitte joo xam ni Cheikh Mouhamadul Moustapha, xool leen keroog ba nga xamee ni tubaab yi tegal nañ ko ay charte ni ko yow jumaa ji lii ak lii day am. Booba ku xalaat ba mu ne dama fiy defub raay, dañ ne ko yow xanaa wér nga. Loolu himma moo ko may, Pastef. Waaw, kon murid yi lépp luñ bëgg ci himma boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa jiwoon na ko ci ñun, Yàlla xam na ne bu nekkee ci nun rek mën nañ koo def. Sëñ Tuubaa bu soxla woon asamaan si, war nañoo am pësteefu tegaloo ba dagg ko ba wàcce ko. Loolu li fi yëg ñi ngi koy am, ndax Yàlla moom fépp foo ko toll rek mu toll la fa. Sëñ Tuubaa nag foofu la tolloon Yàlla, mooy himma ak pas-pas ak yitte ju kawe. Loolu nag faaw nga jël sa bakkan jox ko Sëñ Tuubaa. Lépp ca saxaaba ya, kaanu ilal oxra sawin tilaaxi is waajahu darrata bi tilaaxi. Daana wax ni saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, ndax dañoo fase woon àllaaxira, dañoo fase woon àddina, jël àllaaxira def ko muy soxna. Waaw, lam yulhihim an xinal aswaaqi amrun minal mudabbiril xalaaq. Nee na ndigali Yàlla yi, koom-koomu marché ba musta dox seen diggante ak ndigali Yàlla yi. Da nga daan gis saxaab boo xam ni maanaam day indi marchandise wàcce ko ci port bi, war koo dédouaner, ñu ne ko xare Badar am na wala xare Uhud, lépp fa la koy bàyyi, giiroo ñu ñëw, mu bàyyi fa lépp, mu bàyyi fa lépp. Loolu saxaaba yi daanañ ko def. Am na ci saxaaba yi yoo xam ni ca xare ya daanañ jàkkaarloog ku mel ni Abaa Ubayda. Boo xoolee ca xare ba, biñ ne pirip, dafa jël jeesi dagg bopp baayam, dafa dagg bopp baayam, daal di def nii, daal di ba mu yàgg mu xaw a tiit, ndax loolu dafa xaw a rëy. Alxuraan ñëw tagg ko, walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw asiratuhum ulaika kataba fi xulubihimul imaana. Kon nag ñooñu, comme sëriñ bi nee na ñooy seen bàyyi ci diine, ñooñu ñooy royukaay ya. Maanaam ñun taalibe yi Sëñ Tuubaa yi foofii lañ war a ne. Même doomi Sëñ Tuubaa yi foofu lañ nekkoon, mag ña àndoon ak Sëriñ Tuubaa foofu lañ nekkoon. Sëñ Tuubaa daana ko wax, Cheikh Ibra Fall mii am na ku ñëw ne ko ni nga ko def daal jaaxal na ñëpp, mu ni damaa teg fa ma sama borom teg, ndax ku mu ci yéen su ma ne la woon duggal ci néeg bi, soo duggee ca bunt ba rek ngay jaari. Waaye Cheikh Ibra su ma joxonoon fa per ba fa mu joxoñ rek lay jaar, du xam ba xam buntu am na fa wala buntu amu fa. Moo tax borom Daarul Muxti su Cheikh Ibra Musaa ñëw danaan kooku amul yoon, nañ jël jees ji gor sàkket yi nga xam ne amul fu muy jaar, am dañuy dagg per yi rek, moom fu mu jaar rek aw yoon la. Loolu la daan wax. Waaw, Sëñ Saliou nettali na ko, nee na kere bi ñuy gor Touba, bi sëriñ bi joxee ndigal ni nañ Cheikh Ibra nee na semmiñ lim njëkk a jël, nee na garab gi mu njëkk a kii, nee na bi mu ko dóoree benn yoon, nee na garab ga dafa daanu. Cheikh Ibra Fall garab benn nga dóor ko benn yoon, loolu pas-pas la. Loolu moo waral nee na keroog loxo ba dafa banku ci semmiñ bi. Nee na maam Cheikh borom daaru moo jël satala gi di ko sottil ba loxo bi mën a tàlli. Nee na keroog ma naan ah Cerno, ndeke ndigal moo gën a ñëw jeesi. Waaw, loolu mooy himma, mooy pas-pas ba, mooy pas-pas ba. Waaw, boo gisee murid yi puusu diggante bu gàtt, Sëñ Muntaxa mi boo gisee muy puus nit ñi, ñuy dañuy def loo xam ni yow doo ko yëg. Ah, ñun ñëpp dañuy toog naan waa Touba ca kanam niñ jàmbaaree, fekk waa Touba ca kanam amuñ, yow la. Ndax juróom-benni nit wala juróom-ñaar ñoo toog di doxal, yow yaay def loo xam ne yëgoo ko. Waaw, loolu pas-pas boobu moom Sëñ Muntaxa mii moom itam kum soññut Soññu kum soññul rek, ndax lépp ma nga woon ci moom. Bu dee xam-xam, mboolem ku ko raw ci réew mi amul, dégg nga, ndax ci lim jàng ak lim bind, sëñ Sam Mbaye borom xam-xam bu mag la te seere na ko. Bu fekkee ay at moom ak ci askanu Mbàkke moo tax mu toog xalifa. Yaa ngi may dégg? Bu dee ab juddu, sëñ Tuubaa jur sa baay doy na sëkk ab juddu. Bu dee ak mbaaxit, doomi sëñ Tuubaa yëpp yu ci ëpp yaa leen taxaw. Kon yooyu kum daje ci yow ba noppi nga mel ni yow da ngay doog a tàmbali, kum soññu dootoo soññ. Moo tax bu ngeen gisee ak saxaar bu nekkee ka ne ci yoon wa rek, moom moo mën a daggi gaaya. Waaw, saxaar moom sëñ Saliou waxoon na ko, nee na bopp ba mooy ñuul kukk, mooy tàng jër, mooy niin bat, waaye wogoy salla fu ñu àgg moo leen fa àggale. Waaw, kon bopp saxaar gi moo waral mu demee noonu. Waaw, kon Pastef boobu ñu gën koo bàyyiwaat xel suñ digganteeg Sëñ Tuubaa ci ay ndigalam. Lépp loo xam ne digle na ko rek, nañ ci gar suñ bakkan, xam ni lu mënta nekk amut. Waaw, lu mënta nekk amut. Waaw, suñ borom lam maye woon mosu fee jug, Sëñ Tuubaa it lam maye woon mosu fee jug, mi ngi fi ba léegi. Waaw, wa am si yun siini bi yow mi wa bi xat jooju ma waxoon, ala kulli halin jamono ju ne dafay ne. Waaw, ndax sëñ Muntaxa mii Yàlla def na ci moom pas-pas boo xam ni amul ku àndoon ak sëñ Tuubaa ku ko yóbbul dara. Waaw, te loolu ñun ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaw, te itam mi ngi puus nit ñi, te yaakaar naa fa mu jëm ak ñun, yaakaar naa bu fekkee ni ndax fi mu ne boo damay seetlu man damay gis koo xam ne amutoon Pastef, léegi dafa am Pastef. Waaw, ndax sëñ Tuubaa moo mel noonu, maanaam suñ borom dafa sottal léppam, léppam jag, léppam sotti, lépp lépp. Sëñ Blaat wax na nee na sëñ Tuubaa mësta santaane lu jëm ëllëg. Waaw, ndax da ngay rafet, da nga ciy rafet rek. Daraan xëy bis ni am mbaar laa soxla, am néeg laa soxla, ñu dem taxani wut xat def lépp, ñu sanc néeg ba ci bis ba. Xëy ne ab kaamil laa soxla, 17 fan, 27 fan ci weer wu jiitu koor def na ko. Biñ ne ginnaaw suba la séentu bu njëkk, mu génne ay kayit, ñu bind ab kaamil, sàq ko, soqi ko, sadd ko, maas ko, bind ko, la ca war lépp ñu def ko balaa weer wee ter. Waaw, loolu defoon nañ ko barki démb ci jamonoy Cheikh Sidil Maxtaar. Loolu Serigne Touba rek moo ko am, te loolu luñ teg bët la, du loo xam ni da nga naan dama koo dégg wala dañ ma koo nettali, da nga koy lamb daj. Waaw, bokkut li naan am na barab yoo xam ne boo demee, mandarga yoo xam ne boo demee fekk ko fa, déedéet, moom da nga koy gis. Waaw, ku ñëw fii ci dëkk bi da nga ko gis, ku ñëw ku dem faneen it da nga ko fa gis. Boo demee ci àdduna bépp, foo dem da nga fa fekk ay kër Sëñ Tuubaa yoo xam ne ay murit a fa ne di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci anam yëpp, fu ñu leen laajee ñu joxe. Waaw, jamono jii ni mu naqaree, barki démb boo xoolee 37 milliards nga mën koo laaj, ñu mën la koo andil ci jumaay Ndakaaru ji, université bi nangami milliards. Loolu état sax amu ko. État bu soxlaa lu ne dana ko daj, dana napp nit ñi, fay yokk seeni facture, nga naan sama facture bi lu ko fu daa xaw a seer, fekk dafa am lu ñuy waaj képp. Waaw, bu ko defee lu ne danañ ko daj, yëngal yëngal douane bi, yokk douane bi, yëngal fu ne danañ ko yëngal, doog a mën a am dara luñ campagne wala leen. Waaye Sëñ Tuubaa mooy soxla ñëpp jaayante yëkkati ko, indi ko directement ci lu dul benn intermédiaire. Waaw, mu ne ko dama laa jiitu ci xol yi. Waaw, jëmm yi moom, waaw, moom fexe ba nit ki mën naa sol costume wala waaye xol bi Sëñ Tuubaa moo ca ne. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa la ko Yàlla defal. Kon loolu mooy al himmatul aliya. Sëñ Masamba Diop Samb, boo musaa dem fa muy joxe addiya, day mel ni am marché. Waaw, ñuy sëf sëf ya. Waaw, sëf ya yëpp. Te murit yi loolu la leen Yàlla defal. Murit boo ci gis attan naa jël lam am joxe ko. Keroog bañ gàddaayee, am na ci ñoo xam ne ñaari soxna lañ yoroon, dañoo fase kenn ka jox seen morom, seen morom. Maanaam murit yi, sëñ borom Daaru toggaloon ab reer boo xam ne yàkkal ko, am yu ci ànd, ay xéewal yu ci ànd, yët ko sëñ Ndaam, sëñ Ndaam yëtaat ko borom sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso joxaat ko sëñ Masamba Diop Sam la ñu wax, sëñ Masamba Diop Sam joxaat ko borom Sam. Xam nga ay xarit lañ woon, ndax mos naa bind ab leetar di ko wax gëj gu ma la gëj a gis. Mu bind benn bijaaw, mu dindi bijaaw def ca leetar ba ne ko gan gi moo ma gane si, loolu moo ko waral. Waaw, nee na ba xéewal ga agsiwaat ci borom Daaru Muxti. Waaw, kon dañ daan ëffalante ci lu baax. Kon loolu mbir la moo xam ni it lu ñu war a bàyyi xel la ci jamono jii. Lu baax foo ko mën a sàkkoo, Ak looy mën a wut, billaahi, boo ko wutee ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak kennal ko, mën nga koo am. Waaye faneen foo ko sàkkoo, dañ lay nax rek. Mën ngaa dem cib tariyaax, mu lay bindal ak di lay jox ay secret, naan la boo bindee lii, boo defee lii, da ngay daw ba sonn, da ngay sonal sa bopp. Dégg nga, lépp looy sàkku ci lu baax, ñëwul sàkku ko ci Sëñ Tuubaa. Boo ko sàkkoo na nga ko war a sàkkoo, da nga ko am. Ndax Yàlla jox na ma lépp la wax, lépp suñ borom teg na ci sama loxo. Dégg nga, Yàlla dogal na ni adduna bi ci sama loxo lay soppi ko. Waaw, ndax dafa amoon Sëñ Jóogu Mbàkke, mës naa yor jumaay ji, da doon xelli. Nee na Sëñ Tuubaa moo ko nettali, nee na sëñ bi da doon xelli ataaya. Nee na bi Sëriñ Tuubaa xelli ataaya, nee na di joxe, nee na boobu ndaw laa, tout tànk laa. Nee na saa yu joxee man ma naan. Nee na maay xam ndaw ñi. Nee na Sëñ Tuubaa boo musaa toog, ndaw ñi ñooy xam li sëñ bi wax, ñooy naan ataaya ja, ndax mag ñi dañ koy ragal ba duñ ñimee xam lu ñuy wax, dañuy lox. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall am na ko mu àndaloon koo xam ni su da koy sëñ Mbay Yaaram baayam. Waaw, sëñ Mbay Yaaram moom moo ko daan firil waxi sëñ bi. Waaw, ndax da sëñ Yaaram Mbay, waaw, day xam ni day lox du xam. Nee na keroog Sëñ Tuubaa bokk na ci li ma for ci la mu wax, bis ne ko tey jii day suñ borom du defati dara loo xam ni anduma ci. Waaw, suñ borom du defati dara, bis na ko tey jii Yàlla suñ borom du defati dara loo xam ni anduma ci. Mangoog. Kon waaw, kon loolu ab cër la boo xam ni moom moo ko faggu, ndax yër gu Yàlla yër ab xolam ba xam ni moom képp moo ci gën a bëgg yonente bi, moo ko jox cëram, moo ko jox àqam. Sëñ Tuubaa booy xool ay mbindam du tudd mukk xare buñ dàqee yonente bi, te yonente bi ab jàngalekat la woon. Booy xool séeré yëpp da nga gis ni kenn ku nekk ak na nga koy tudde, waaye moom du tudd mukk yaasal jamaali, yaasal jalaali, yaa xayra waali, safi luhaay, yaasal wuhoodi, yaasal wujudi, killi bi juudi bi lentihaay, safi wusuli bila xufooli, li jud bi sooli, jammil ridaay, asbil sutóori, asli umuri, kasir xoyori bila kidaay, yaa man ajaaba man ila axirihi kese. Waaye doo ko gis. Waaw, boo demee ca jës bu mu indi ay ab taaram, jikkoom, aw melom. Waaw, ba noppi nag, boo xoolee mboolem téere série yi, kenn ku ci nekk andi nga. Kon Serigne Touba du tudd ci yonent bi lu dul la ab taalibe di tudd ci ab sëriñam. Waaw, kon loolu nag moom la suñ borom xam, dénk ko Serigne Touba. Kon Serigne Touba noonu, Serigne Touba wax Sëñ Abdou Lahad ni Sëñ Abdou Lahad waxee woon rek, nee na noonu yi la ñuy ànd ak moom, mooy da ngay jël sa lépp jox ko te bañ ko yemale ak dara. Ndax nee na jëf yi ñuy jëf sax nañ ko jébbal sëriñ bi, ndax nee na boo jullee wala nga woor, maanaam am na ci ñuy càmbar ba xam ngistal wala naw jëf wala nangam ak nangam, benn bu ci nekk buñ ko càmbaree rek nee na manees na ko bañ a nangu. Waaye nag nee na boo jëlee lépp delloo ko ci Sëñ Tuubaa, nee na sëñ bi géej la te xajoo na lépp. Waaw, nee na loolu moo gën a sakkan. Moo tax su musaa julli ba noppi, bu sëlmalee nii lay def, addiyee Sëñ Tuubaa, moom noonu lay def. Bu ngoonee, bu wooree, bu ngoon jotee, bu sexee tàndarma bi ni addiyee Sëñ Tuubaa. Mooy li Sëñ Muntaxa wax, nañuy jaamu Yàlla, liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa, waaye nañuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa di ko jaamoo Yàlla. Waaw, nga xam ne yu baax yi ñuy def yëpp dañ koy jëf, waaye duñ ci yaakaar dara lu dul liggéeyale ko Sëñ Tuubaa, am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Waaw, te ñun ñëpp foofu lañ war a nekk, maanaam waruñoo mujj posé ba mu réer, ndax mag ñi fi nekkoon cër bu ñu am bañ koy nettali tey jii, fépp foo xam ni jaaroon nañ fa, ñun mbir mi tey la gën a jàppandi. Kon nag adduna lu mu rëy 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 ak yëngu lu mu rëy rëy rëy, nañ dal te xam ni lu ëpp Sëriñ Tuubaa mënuñu ko am. Waaw, te adduna bii ñu toll, kum yàqal sag taalibe perte nga, ndax adduna bii xéewal yi day gën a bari. Waaw, nit ku baax da koy wax, nee na koo bëgg a dimbali booy ba nga gaaw dimbali ko. Waaw, ndax adduna ñun suñuy maam lañ amoon amuñu ko, suñuy maam lañ amoon amuñu ko. Fii am na fi doomi Sëñ Abdou Lahad yoo xam ne barke bi ñu am tey jii Sëñ Abdou Lahad amu ko woon, te ab xalifa la. Ah, Cheikh Modou Moustapha, Sëñ Fallu ci lu mu dëkkoon ay sàkket, tabax jumaay Tuubaa ba noppi dëkk ci sàkket. Ah, fa ma dëkk man mii de, man mi gën a xeebu, Sëñ Fallu dëkk fa woon, ndax boo demee lu ne nga fay fekk. Fii nii, fii ab dongaa ko moom, taalibe Sëñ Tuubaa. Boo demoon jamono yi Sëñ Abdou Lahad melutoon ni. Kon nag ñun li ñu Sëñ Tuubaa defal war nañ koo xam bu baax. Alali addina wurta tax dara dox suñu digg ak sëñ bi, ndax xéewali Yàlla yi day ñëw, ñëppay tedd. Boo demee ca Ndakaaru gi, Da nga fa gis gone yu ndaw yoo xam ne gëmuñ Yàlla, wala faneen ci àdduna bi dañuy tax alali àdduna ak mbirum àdduna ak politique ak nëx-nëxi àddina bu mu dox sunu digg ak Sëñ Tuubaa, bu mu ñu yàqal dara. Maanaam yii xéewal yi nañ ko def ay jumtukaay, ay madda. Ma ngoog, jeex na. Nañ ko def madda ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Ba ca desit mooy tamkiin day lu am solo. Sëñ Tuubaa da koo def ci ñoñam. Mooy li nekk ci taalibe bi, Sëñ Tuubaa li nekk ci yow dee ko fexee def ci ñeneen. Ndax Sëñ Tuubaa bu agsi woon rek def fi ay tabax képp, su boobaa nit mën naa ñëw màbb lépp. Fi mu ne boo amoon ñaari doom, boo amoon benn doom, ma am benn doom, yow loo liggéey dem tabaxal ko étage, man lu ma liggéey dem jàngal sama doom. Danañ dem ba kooku loo ko tabaxal mën naa màbb, ki ma doon jàngal ñëw tabax ko. Jeex na, ma ngi noonu. Kon loolu moo fi indi seexal. Kon loolu lépp ci himma la bokk, mooy Pastef. Te dañ koy wax lu baree bari. Fépp fu mu nekk rek raaf na, fu mu nekkul nag manqué nañ lépp. Kon Yàlla nañu ko suñ Borom defal te saxal nu ci te nangul na ko. Yéen ñii nga xam ni yéen a ngi jàllale ay message, dafa day lu am solo, ndax wane lu baax dafa baax. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni yow mi nga xam ni dem nga ba xeex ak mbooloo ba gañe leen, bañ lay wooyee général, na la wóor ni doo jàmbaar. Jàmbaar dëgg mooy ki téye ay bëtam ci lu bon. Laysa sujaau lasi yaxmi fawarisuhu yowma tiaani isaamal xarbu tashtaxilu, lakinna man xadda tarfan aw sana xadaman anil maasi fa saakal farisul batalu. Kon yéen ñi wane lu baax ay jàmbaar ngeen. Kon ñii wane ab safaan ñoom duñ ay jàmbaar. Waaw, moo xam bës lañ koy wooye, dañ koy bëgg naan am naa nangami junni fii ngir wane lu bon. Te ku ko partagé rek ca yool ba nga bokk. Képp ku sos lu baax, képp ku ca awati, maanaam lu baax loolee, Yàlla dana la ca fay lu toll ni ko ko sos te du yàq ci sab yool dara. Naka noonu képp ku sos ab safaan, Yonent bi moo ko wax, képp koo xam ni aimé nga wala nga partagé lii nga xam ni yéen a ngi koy def, yool bii ngeen ci am, ñun ñu am ko ci, ak ñooñee ko aimé ak ñi koy partagé, ñun ñëpp ñee ko ci bokk yem. Bu doon ab safaan it noonu la. Kon nag nañuy tasaare lu baax. Waaw, waaw, nañuy tasaare lu baax. Ak fa surura abdal xuyora. Waaw, ku ànd ak Sëñ Tuubaa da ngay nëbbu aw lu bon di tas lu baax. Ak fa surura abdal xuyora. Waaw, ma ngoog. Waaw, kon ak fa surura moom abdal xuyora, loolu mooy li gën. Kon seen site yooyu Yàlla na bokk ci li Sëñ Tuubaa di wax ni ak fa surura abdal xuyora ci barkeb Cheikhul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin, amiin, barke borom. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf Serigne Saliou. Macha Allah, waxtaan wi yaakaar naa ne kenn doyalu ci. Am na solo lool, lool, lool. Li nga tom bi nga mujje mu yitte. Sëñ Bay Jaxate day wax ne yitte di koomu murit. Mboolem murit bu ko am sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Kon yitte, alhimmatu ahaddu mina sayfi, ni ñu ko waxee. Yitte moo gën a foor jees yi. Borom Daaru Muxti dañuy wax ne bi ko sëñ bi digalee mu yeesal këri Tuubaa yi, te jamono ba fekk guerre mondiale bu njëkk bi, nga xam ne dara amut ci réew mi, te booba ay seng, boo gisee ma ngi daan sàkketi seng, nga waxuma la tabax yi ngay wax léegi moom daa for, waaye mag ñi yaakaar naa ku leen waxoon ne ay seng yomb na fi mu toll nii rek, da leen jaaxal lool. Daa war a senge kër yi, te kër Sëñ Tuubaa yi xam nga day rëy, këru Daaru Xudoos gi nga xam ne ba ci tali bi, loolu lépp ak penc mi ci kër gi la bokkoon, war koo senge. Bi mu ci waxtaanee ak ñenn mag dañ ko ne moom de sëriñ bi da laa waroon a soppil liggéey bi, wa ilaa mu bàyyi ba jamono neex, ndax jamono yi guerre mondiale bi ñu nekk. Mun leen yéen de xamu leen sëriñ bi te xamu leen ma, ndax sëñ bi du santaane lu mënee suta def, te man du ma sant lu ma dul def. Waaye ba mu songee liggéey ba, seng yaag, pont yaag, dénkee lu ci ne ay ton la ci des, ay ton ci jamono boobee. Kon loolu mooy himma aaliya, muy yitte ju kawe. Foo ko toll rek mu toll fa, loolu sëñ Basiru waxoon, waaw. Moo nga kon xam naa sëñ Mara, ginnaaw sëñ Saliou ñaan na, da ngay daal di yëkkati. Xam naa bàyyaatu xeeru lora, damaa xamul dana jàpp ndem déet, waaye ma nga gaa kay, incha Allah su ko defee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من قدنا إليه مدادا وخلاما من أسس إلى انسلاخ لسس وقدت إلينا بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم بشرى، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واجعل هذه القصيدة مكتوبة على سرادقات ملكوتك بلا محو أبدا، آمين يا رب العالمين. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم. ساهدت في خدمة الماحي معاينة تغني عن الشك في ربي وعن ظلمي. رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ماحي الجهل والألم. فازت خلامي وفاز القلب مع بدني في الله والذكر والمختار في خدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والحمد فردا جل عن عدم. ساق المكاره والأكدار جملتها لغير نحوي باق جل ذو خدم. ترى قصائد توحيدي منمقة في فلكنا الواسع المصون بالنعم. بصرت خير الورى تبصير ذي مقة، صلى عليه مجيب خاد لي نعمي. ساهدت في خدمة المختار غيب من لي يكشف الدهر ما سرواي عنه همي. ربحت في خدمتي ربحا يري عجبا من فيض هاد يريني كل منبهم. واجهت من قال فيه صادق فطن ولا نبي على غيب بمتهم. إن الرسول لسيف يستضاء به من ربه حاز علم اللوح والقلم. إن الرسول لسيف يستضاء به من ربه حاز علم اللوح والقلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Na xasida gi ni ma koy waxee rek, jàngee nga ko ni ko borom binde. Jàng mi neex na lool lool lool, macha Allah. Sëñ bi daan wax ne saa ma noppee ci xasida na ci borom xam-xam yi njëkk a jaar ginnaaw borom baat yu neex yi. Sun borom boole na ci borom baat yu neex yi, Yàlla Sëñ Tuubaa gën a nangul te defal tawfiix ni ko Sëñ Saaliwu ñaane léegi. Dañuy sant bu baax a baax, di sant Sëriñ Saaliwu bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi. Yaakaar naa ni ma ko waxee léegi, kenn doyalut, ndax waxtaan wi murite na, tege na ci xam-xam, te am na solo lool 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 lool. Yaakaar naa fu ne war nañ ko faa tasaare, ñëpp jariñoo ko, rawatina soññe bi mu def ci mujj gi. Kon Serigne Saliou, ñu ngi lay gën a sant bu baax a baax te di la gërëm. Ñu ñaan sa maam mi ngay liggéeyal Seexul Xadim gën laa dëbb kàttan, gën laa dëgëral. Ku ne xam na sag mbaax ak sag woyof, xam ne ci tool bi rek nga nekk di liggéey, ni nga ko waxtaanee noonu nga koy tatbiixee ci sa jëmm, ku la gis xam ne ci loolu ngay dox, fu ñu la fekkee ci loolu rek nga nekk. Kon ñu ngi lay gën a ñaanal bu baax a baax, di ñaan tawfeex ak mucc ci barke Seexul Xadim. Xam naa kon mbokk yi, foofu la ñuy tàggatoo, yëkkati jataay bi, di leen jox dig daje incha Allah beneen àllarba Ci beneen tomb ak yeneen boroomi xam-xam, incha Allah. Ñaan sunu borom mu defal nu tawfeex, di gën a jaajëfalaat bu baax a baax nag Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne mooy sponsor jataay bi, di taxaw jataay bi taxawaay bu rafet bi ngeen gis ci barab bi ak ci lépp rek. Kon ñu ngi koy ñaan bu baax ba sunu borom gën ko defal tawfeex, moom itam murid saadix la, ni ko sëñ bi doon waxee léegi. Sunu borom gën ko defal tax nangul ko mboolem jëfam yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi wàcc foofu kàddu gi di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.